Waxoon naa ne la Modou Lo Boy Niang lay bëre. Waxoon naa la ko fi.
Wallaay wallaay.
Dafa maa leer rek. Bu ma leerul woon du ma ko wax. Voilà, lu ma wóor laa ci amoon. Incha Allah.
Waaw, bàyyi ko mu dem après nga gis waay.
Dinañ ko bëre de, dañ koy bëre. Ama Baldé na xaar ba ñu pare.
Ama Baldé day xaar.
Na dem bëre Gris Bordeaux, wér na. Na dem bëre Gris Bordeaux. Man démb laa bëre. Maa daan démb. Waaw, mais loolu la Yàlla doon. Waaw, mais bëre rek, ñu lay xale lañ, dañoo mën a bëre. Wallahi ñun dóor dóoraat lañ nekk. Xam nañ li ñu làmba jaral. Moo tax ay ndaw lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Moo tax ñooy ànd, ñun ñi nga gis ñooy ànd. Wallahi waaw. Waaw, mais samay morom, samay naataango, ay Jacob Balde, maa ngi moom làmb la. Non si Jacob dañoo war a bëre maa ngi moom. Liss Ndiago maa ngi moom làmb la. Combat bu mag bi sax bàyyi ma leen. Wallahi la ji. Waaw, mais taxul may wax. Moom laa tax, moom moo tax may wax. Effectivement. Ndax ay ndaw la, ñun ñoo war a neexal làmb ji. Ñun ñoo war a ubbi làmb ji ndax mu neex, ay xale lañ. Moo tax ñu def loolu.
Dafa mérité moom lu bëri si lamb.